Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Lii la mën a ñëw moom la da koo teel a jël def ci code, mais Yàlla na jàmm yàgg. Salma, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, maa wax namoon naa la.
Naka yi tey?
Borom Ndar. Namoon naa la lool. Campagne bi ci ñun, jafe-jafe yi ci ñun, mais nag mbégte bi aussi ci ñun.
Mais Salma, ci loo nekk?
Maa ngi sant bu baax, sant sëriñ bi. Maa ngi lay nuyu, di nuyu sama confrère yi nekk fii.
Loo yëg tey?
Mbégte, ah, mbégte bu baax a baax, ah, mbégte boo xamante ni kenn mënu koo natt, ndax jigéen bu ne lii ngay ñaan Yàlla, ah, toog ba ñu lay denc. Donc bu lii amee, mënuñu lu dul di ko rafetlu, mais di ko sante suñu borom. Donc bu ñuy wax li ñuy yëg, daanaka amaana mën nañ ne mën nañ fee fanaan, ndax li ñuy yëg bëri na lool.
Ñu maye la nga def ci code, lu waral loolu?
Waaw, parce que c'est normal. Man bu ma nekkee nit koo xamante ne damay liggéey ci média, nekk benn nit koo xam ne je suis exposée, donc man maa war a def de sorte que sama vie privée def ci code. Loolu ça n'a rien à voir ak sama liggéey. Je suis exposée, mais ça veut pas dire que sama jëkkër wala ki may denc, kilifa gi, moom aussi dama ko war a tey subir loolu li nga xam ne man maa ngi koy dund. Donc loolu nekk na mbir mu nga xamante ni jël naa ci samay dispositions très tôt et noonu laa ko bëgg mu demee.
Noo gisee sa liggéey ak sëy bi jamono bi? Ban xalaat nga ci amagum wala xalaat nga ci balaa nga ci dugg?
Mais bien sûr, loolu je pense pas que war na am sax luñ ciy xalaat, parce que nit ki moom su la fekkee sa liggéey, mu bëgg la ci sa liggéey. Parce que def naa ci code, mais maa ngi naan mariage patriotiquement. Ça veut dire que nit la koo xamante ni bokk nañ ay conviction, bokk nañ ay gëm-gëm, waaye bëgg na ma à travers combat yi nga xamante ni daan naa ko mëne fii ci Sénégal, lu ñeel wàllum injustice et autres. Donc am cofeel goo xamante ne jóge na ci moom di ñëw ci man saa su nekk. Daanaka suñuy mbir noonu la daal di sax commencé. Donc kooku bu fekkee dem na ba Yàlla dogal sëy seen diggante, je ne pense pas que war na am benn inconvénient boo xam ne war na ko am ci sa liggéey.
Biñ ne tëf ni Salma am na borom kër, moment boobu lu njëkk a yëg?
Bon, da ngay naan alhamdulilah, mais da ngay xam ni que am na beneen mbubu boo sol. Bokkul xëy na ak Salma bi nga xamante ni y a quelques jours elle pouvait se permettre di def yenn yi. Bu ma naan yenn yi du sax yu doy waar, mais en tout cas da ngay sol beneen mbubu boo xamante ni da lay leer ni tey am nga borom kër, am na lu bari loo xamante ni war na la. Donc am yeneen responsabilité yoo xamante ni tey tegu na ci sa ndodd. Donc beneen responsabilité la, mais da ngay ñaan Yàlla à travers ça borom bi suturaal la ba tey ki nga xamante ni moo lay denc doo am lenn loo xamante ni métti na ko ci yow, waaye yow tamit borom bi suturaal la ba kenn du am en tout cas loo xamante ni da koy réccu si moroomam.
Ndax tànnoon borom kër gi yomb na d'abord.
Kañ la ndoxaan bi tàmbali? Ndax ci xeex bi la woon wala ci combat politique la woon?
Waaw, nii lañ lay bàyyi.
Wala ci li nga xamante ni moom mooy ci manifestation yi métti, kañ la xamante ni tàmbali woon? C'est important.
Saa ngi lay wër ndomba de.
Bon, du ma nekk yenn détail, bëgguma si dugg, ça je l'ai dit, mais li ma mën a wax mooy maa ngi naan mariage patriotiquement. Ça veut dire que il m'a vu et aimé à travers tey combat yi nga xam ne moom laa doon mëne. Yi muy métti. Daf maa bëgg parce que dafa gis ni kii jigéenu conviction la. Daf maa bëgg parce que dafa gis ni kii injustice lay xeex. Daf maa bëgg parce que dafa xam ni kii jigéen ñi jàmbaar la. Loolu bokk na xëy na ci li ko attiré. Quant à kañ ngeen xamante ak yeneen ak yeneen, mën nañ ci def code, mais en tout cas il m'a vu et aimé à travers mon boulot. Donc loolu nekk na loo xamante ni mën nañ koo wax di ko sante suñu borom, ndax xëy na bu ñu doon liggéey di def naka sudul noonu wala ñuy def loo xamante ni dañu koo xeebee, xëy na du ñu gis ba naan dañuy bëgg wala mu ñuy jéem a approché ba lii di xew di ci xew.
Question comme beneen question.
Sànq déglu nañ sa waajur bu jigéen mu def ay témoignages yu rafet ci yow. Wax ne njàmbaarte bi nga am ak fit beeg lépp ci moom nga ko jëlee. Lan ngay wax ci loolu?
Loolu am na parce que gaynde du jur muus. Gaynde gaynde rek lay jur, te moom jàmbaar la, kenn la, jigéen ñi ndeer la, lion la, lion rek la mën a jur. Donc buñ la nee kuy sa waajur bu jigéen, moom mu daal di taxaw, ñu ne kuy sa waajur bu góor, feu Ibrahima Fall, nekk koo xamante ne dañ koy présenté fii ci Sénégal. Mënoo mel lu dul nii ma mel, wala nga porté tey yenn combat yi, wala nga porté yenn casquette yi bu weesu nii nga xamante ne noonu laa koy defee. Xëy na sax li ñuy wax naan dañu war a gën a dàbbali mu gën a baax, gën a Nekk ci yoon bi rek. Ah, donc mën nañ ne jéggaani wuñu ko, ndax buñ ne kuy sa wayjur bu jigéen, ñu ne diw la, buñ ne kuy sa wayjur bu góor, ñu ne diw la. Noonu rek nga mën a mel. Loolu du information, xëy na ñi ko xamul ñooy posé wu yenn question yi, mais ñi ko xam en tout cas, buñ la xamee, xam sa wayjur, du ñu étonné wu te dañ naan yoon bi nga jaar rek nga war a jaar.
Sama sànq si ngoon dem naa ci jàkka ja, gis fi ñuy maye, macha Allah, ma gis fa directeur Walfadjri Cheikh Niass ak Oustaz Assane, ñu def suñu seen déplacement, jóge ba Walfadjri, ñëw fii sa kër, dem fekk sa jàkka ja, bokk ci ñu lay maye. Ma dégg la sama micro, ñu wax ma wax yu am solo yoo xamante ne tey jii dina nga doon doxee foofu ci biir Walfadjri. Ban témoin nga am ci ñi nga xam ne moom mooy DG Walfadjri?
Mais ñoom dañoo baax, comme ni ma koy waxee rek, image yu Walf da lay topp à vie. Maintenant j'ai le sang Walf qui coule dans mes veines, parce que Salma Walf, Salma Walf, ak fu mu mënti dem tamit Salma Walf lañ may woowee. Te ligne éditoriale Walf laay doxee fu ma mënti dem. Loolu Yàlla moo ko dogal, te dañ ciy sante Sidy Lamine Niass, waaye di ko sante Cheikh Niass aussi, parce que gis ngeen ko, lii mu def tey daf ma marqué bu baax a baax. Dem na ba ci jàkka ja, bokk ci ñi nga xamante ne tey dañ doon maye, donc def ay témoignages aussi ci sama jëmm ji nga xamante ni dafa xeebu. Donc loolu day wane que Walfadjri c'est une famille. Nekk na foo xamante ne tey boo fa duggee ba génn fa aussi, ça veut pas dire que jóge nga fa par exemple rek da ngay fàtte. En fait benn parcours la boo xamante ne da lay marqué à vie. Te comme ni ma ko waxee, j'ai le sang Walf qui coule dans mes veines. Te tey ligne éditoriale Walf, que ma nekk beneen plateau bu mu mën a doon yi tamit, noonu laay doxee, parce que noonu la ñu tàggatee, nampatal ñu ci ba jamono ji li ñuy naan Walf, la voix des sans voix. Donc loolu dañ koy doxee saa su nekk. Cheikh Niass aussi nekk nit ku baax a baax a baax, parce que nekk na koo xamante ni dañuy échanger ak moom tout le temps, mu weg ñu mais respecté ñu, donte ay ndaw lañu. Mu weg ñu, respecté ñu, donte day employé woon rek la ñu woon. Mënoon naa bañ a doxee noonu bu ko neexee, mënoon na ne su ma xewlee mën naa bañ a ñëw et tout, te duñ ko ci mere tamit, parce que dañuy xam ne que jamono ji jot amul. Mais nekk na nit ku disponible, nit ku baax. Gis nañu Oustaz Assane aussi bokkoon ci délégation bi. Ah, monsieur Faye aussi nekk comptable foofee ca Walfadjri. Walf daal daal di dañuy teew fii nga xamante ni moo di ci bés bi, te saa su ma xewlee noonu lay demee. Donc ma leen di ñaanal bu baax a baax, di ñaanal le groupe Walfadjri mu gën a vaincre. Li ñuy naan Walfadjri vivra, Walfadjri vaincra, loolu dañ koy ñaan.
Ma ko sa ñaari doomu ndey muy Mati Sakho ak ki nga xam mooy Ngoné Sall. Xanaa bientôt dégg
Loolu moom Yàlla moo koy dogal, parce que moom li Olof Njaay naan lu jot rek yomb, boo ko gëmee rek da ngay daal di noppalu. Te xam naa ne dinañ am góor yu gën, parce que ñoom itamit ay jàmbaar kulli fadlin lañu, ay lion lañu. Donc ku takk yóbbu daal di nga ci dal.
Salma, xam naa fii laay tëjee rek, parce que gis xam nañ ne siiw nga te yaa ngi si milieu médiatique bi. Gis nga ñun ñu siiw ñi tey seen mariage nu muy demee, coow leeg nangam nangam. Laata balaa ngay am jëkkër sax daan nga jot ay yenn classe yi. Malgré bi nga amee jëkkër na nan nga nar a dundee loolu noonu tey?
Bon, loolu moom je pense que demoon nañ ñun ba finalement defatuñu woon dara. Xëy na kay da nga naan sa entourage kenn mën na dégg turu Salma, wax nañ ci lii mu métti la, parce que mbokk la wala jege ñaale la wala dëkkandoo la, c'est très normal. Mais ñun moom dañu dem ba finalement yooyu yëngalatuñu woon, parce que boo xamee yow yaay kan, je pense que buñ la waxee yow yaa def lii, fekk defoo ko aussi, ça n'a pas de sens en fait. Li may wax naan man le plus essentiel mooy lan ci man boog Salma Ibrahima Fall, su ma xëyee dinaa xam fan laay teg sama tànk, te suñ ma waxalee sama yaay, elle sera en mesure de dire ndax moom la wala du moom. Te man sama kaddu yaay wala gis-gis gi nga xamante ne moom la am ci man rek, loolu moo ma ñor. Après le reste moom c'est pas important, parce que ñi la xamul d'habitude ñoo lay juger ci yenn yi. Mais bon, yooyu mënta ñàkk. Mais sénégalais yi aussi man dama leen di remercier, parce que gis naa mariage bi biñ ko annoncé ba tey niñ ci taxawee. Li may naan patriotiquement, la famille patriote aw ma seen fay. Gis nga tey jii façon bu ne gis naa ko. Am na ñoo xamante ni maa ngi koy wax tout à l'heure, Bakel la ñu jóge, ay patriote ñëw fii ci takk gi. Ndax lan? Parce que nee nañ dañu kontaan, amuñu lenn loo xamante ne moom lañ ma mën a fayee lu dul teew tey ci sama bés bi. Donc tey loolu awma ci seen fay. Bakel fu ne jógee nañ fa. Ah, gis ngeen Hannibal Djim léegi la daal di ñibbi. Donc loolu nekk na ay mbir yoo xamante ne da lay touché ci yenn événement yi nga xamante ni daanaka boo ci tollee rek, ku ci def ab jéego mu tuuti tuuti rek da lay marqué.
Kon ñu ngi lay gërëm di la sant.
Waaw, merci.
Merci beaucoup.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer Ci people et sport, politique, Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.